Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Diyaafatun li baadi al asbiya fi ijabatin an thalathati ashya. Lii gannaaw bi sëriñ bi ci ndénkaane yi la dañ ko bindoon ab leetar di ko laaj ñetti mbir, mu cay tontu, mu tontu ko. Tontu yi nag lépp mi ngi aju ci kan mooy sëriñ bu mat ak nan nga war a nekkee ak moom. Yooyu tontu yi la. Mu mel ne kon jaadu na ci jamono ji ñu toll it ñu defaat ci ab jàngat rek, fàttali ko taalibe yi. Man ne waxi sëñ bi la, waxi sëñ bi moom lépp lu aju ci yoon wi, sëriñ ak ni ñuy jaayanteeg di ci loolu ci moom sëñ bi li mu ci tracel day jar léegi-léegi ñu koy nafaraat. Léegi sëriñ bi daal ne: bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillahi alladi jacala alwaxya lil anbiyaai maa al ismati wa jacala al ilhaama lil awliyaai maa al xifdi bila wasma. Maa ngi sant Yàlla mi nga xamee ne moom moo def, moo jox yonent yi révélation, mooy waxyu, defal leen ko, boole ci aar leen ba dara duñ mën a def lu dëppoontewut, lu dàqonteeg message boobu ñu war a jox mbindeef yi. Moo aar message bi, aar leen seen jëmm bañ mën ko jox mbindeef yi ci nam gën a rafete. Non seulement message bi, waaye seen jëmm it ñu mën ko pratiquer ba nit ñi gis ko. Moo tax duñ mën a def benn njuumte, mooy isma. Kon aar leen ba duñ def lu naqari Yàlla. Waaye yonent yi day dem ba jeex, mooy dafay yeme ci yonent sallam. Kon bu nit bi ñëwee, yonent bi indaale alquran muy message bi mujj, waaye teewul Yàlla di fi indi ay wàlli yoo xamee ne ñooy yeesalaat diine gi, di delloo nit ñi ci Yàlla. Ñooñu nag Yàlla da leen defal li ñu naan ilham, mooy révélation, mooy inspiration. Ilham mooy yenkeewal lañ ko wax ci wolof. Yenkeewal googu nag, jaam bu ne léeg-léeg nga jàng alquran ba ci jàng yëg sa bopp dara, firasatul muumin, ma ne sa ko tudde firasatul muumin, ak li nga xamee ne loolu nag ay degré la, li nga xam ne taqwa ay degré la. Boo demee ci sëñ Soñ ba am na mu ko doon leeral ci benn téeréem, degré yu kawe yooyu ci taqwa. Noonu la nit ñi tamit di wuute tamit ci imaan ak ngëm gi ba àgg ci nag wàllu yi nga xam ne nag dañoo am degré yi gën a kawe. Ñooñu moom ilham bi dafay kawe lool. Waaw, ñooñu Yàlla da leen defal ilham, waaye defal leen xifzu, aar leen ba duñ mën a def lu naqar Yàlla, bilaa wasma, lu àndut ak genn gàkk. Wasalaatu wasalaamu ala as-saadiq al amin. Yàlla na Yàlla julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy ki gën a wér te gën a dëggu te gën a wóor, allazi faajaahu bil xaqil makin. Yàlla moo ko bette dëgg gu wér, te moom mooy al makinul amin, mooy ki Yàlla jox, ki Yàlla soutenir, ki Yàlla dëgëral, te mu nit ki wóor, sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabiin ila yawmi ddin. Mooy sunu sang, sunu sëriñ, sunu soppe, yonante bi Yàlla bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla julli ci moom, julli ci ay ñoñam ak njabootam boppam, julli ci ay saxaabaam yi àndoon ak moom ak mbooleem ñi leen toppi ci lu baax ba keroog yomal xiyam di ñëw. Kon loolu mooy introduction bi. Yàlla, sëriñ bi da ci sant Yàlla, julli ci yonent bi salaam. Mu ne: amma baadu, gannaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi ba noppi nag, fa jawaabu xawlika, lii li may tontu sa laaj bi ngay laaj naan: hal lil muridi an yastaghniya bi murabbihi, ndax murid bi mën naa doyloo sëriñ bi koy tarbiya ba bàyyi boroomam? Loolu la ko laaj, daa am ku ko laaj, donte li wax ji xelluwut sax, waaye noonu la ko laaje. Sëñ bi ne ko loolu li ma la ci tontu mooy maa ngi lay xamal ne anna al murida wa cheikha, murid bi ak sëriñ bi, ñoom ñaar ñëpp, kilahuma laa yastaghni an illahi tabaraka wa taala, kenn ci ñoom ñaar amul ku ci mën a doylu wala si Yàlla.
Waxuma la murid bi di doyloo sëriñ bi, waaye waxuma waaye sëriñ bi sax mënut a doyloo wëlis Yàlla. Amut ku doylu wëlis Yàlla. Yàlla wax na ci Alquran ne: yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ilallah wallahu huwal ganiyul hamid. Yéen mbindeef yépp la wax, yéen nit ñëpp yéen soxlaal Yàlla. Kon sëriñ bi ak taalibe bi ñoom ñaar ñëpp dañoo soxlaal Yàlla. Xanaa kay taalibe bi sëriñ bi da koo raw ci Yàlla, da cee jaaroon ci yoon wi ba xam ko, di ko ci jàppalewaat pour mu àgg. Waaye ñoom ñaar ñépp Yàlla lañ soxla, fa lañ jëm. Kee daa àgg di àggale kii. Moo tax laa yastaghni an illahi tabaraka wa taala abadan ka gayrihima min jamihi alaalamin. Mooy ñoom ñaar nii, sëriñ bi nii, taalibe bi nii, keneen ku dul ñoom ñaar ci mboolem li Yàlla bind, amut kenn ku ciy doyloo wëlif Yàlla, ku soxlaalul Yàlla. Loolu moom du xelluwul Yàlla, ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne: yaa ayyuhan naasu, yéen mboolem nit ñi, antumul fuqaraau ilallahi, yéen yéene ñi soxlaal, yéen day da foo leen toll, instant waxtu wu ne yéen a ngi soxlaal Yàlla ci amal gim leen amal ak téye gim leen téye ci nekk gi. Bu bàyyi woon loxoom as tarfatul ayni ci yéen, nekkatu leen, amatu leen. Mi ngi mel ne daanaka misaal lu bare bari, projecteur bii di tàkk, boo roppi woon prise bi ci saasi rek, courant bi day fay. Gis nga sax courant bi mën ngaa roppi as seconde, waaye bu doon ci Yàlla moom amut lu muy taxaw. Ca saasa li existé woon lépp day effacé wu, existence bépp muy univers bépp ay naaw, dara du fi amate. Kon amut ku mën a benn instant booy mën a prétendre wala ngay mën a wax naan soxlawoo Yàlla. Ñépp a soxlaal jëm ci Yàlla. Wallahu huwa alganiyu alhamid. Yàlla kay mooy ki nga xamee ne moom nag moo soxlaalul kenn, mooy alganiyu, kii woomal, kii yor lépp te soxlaalul kenn. Alhamidu nag mooy kii ñëpp sant. Kon fa kullu man iddaa annahu ganiyun an illahi tabaraka wa taala, képp kuy woote ne moom soxlaalul Yàlla, képp kuy woote ne moom soxlaalul Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla mu kawee mu màgg mi, fa huwa maxruur, kooku ku woru la, ku ñu wor la, wa mustadraj, ku ñu jay la. Képp ku foog ne rek yow soxlaaltoo Yàlla, yow moom yàqu nga ba faw. Yow mooy fa la waru mën a yem, fa la ak jayiixu mën a yem, wal iyaasu billahi taala, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ne sëriñ bi daan ne: ama tara anna aduwallahi Firawn, xanaa gisoo noonu Yàlla bi Firawna, xiina qaala ana rabbukum al a'la, bi mu demee ba jayeexu ba foog ba jàpp ne soxlaatul Yàlla, waaye au contraire sax moom mooy Yàlla. Xiina qaala ana rabbukum al a'la, bi mu demee ba àgg ci di proclamer, di woote ne moom mooy Yàlla mi gën a kawe, kooku waru na, mandina, gëlëm na ci goru. Waaye Yàlla deful lu dul ayqazahu llahu tabaraka wa taala bil bahri. Yàlla kay lam ko yee mooy xëcc ko ba mu dugg ci biir géej gi, mu labal ko fa. Ah, boobaa nag yaakaar naa war yi war naa jeex foofa. Summa qaala laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil wa ana min al muslimin. Ah, booba nag c'était trop tard, defut, gisatut nu mu mën a muccee lu dul delluwaat ci Yàlla. Tax mu naan amut, man dal gisuma, gëmuma ne am na benn ku mën a doon Yàlla yi kenn ku dul Yàlla ji waa banu Israil ak Muusa gëm. Kooku nag man tey moom laa gëm te nangul naa ko, waaye c'était trop tard. Nee na boobu gis nga kooku bi muy nekkee di woru ba egsi foofu, foofu la ko Yàlla door a yee nag ci nelaw yëm nekkoon. Axraja, léegi ci la ko Yàlla yee min nawmil kufr alladi jarrahu ila ma haka allahu tabaraka wa taala fi sha'nihi almaadi. Ci la ko Yàlla yee nelewu tey weddi Yàlla gi, kufru, kéefër gi mu nekkoon. Ci la ko Yàlla yee nelawu tey kéefër googu nga xamee ne moo ko xëcc ba tax mu def lii Yàlla doon wax Ci ay mbiram yi tam xew digganteem ak Moussa alayhi salaam, aljaari baynahu wa bayna alkarim alayhi wa ala jamihi al anbiyaai asalaatu wasalaam. Yàlla na Yàlla moom Moussa moom, yàlla na Yàlla julli ci moom ak mboolem yonent yépp. Te mooy wa huwa la in ittaxadta ilahan gayri la aj'alannaka min almasjunin. Bo Firawna dafa waxoon Moussa ne ko man maay Yàlla, waxuma la Yàlla waaye Yàlla ji gën a mag. Xam nga ñoom ci seen diine Firawna ay Azirus, ay nangam yooyu, ay yàlla yu bari la booba tawhid, waaye moom nee na mooy Yàlla suprême ji, ju mag ji, waxul rek ju ndaw ji wala doon benn divinité bu ndaw, waaye moom mooy bi yilif lépp. Moo tax mu ne ko da ko Moussa bi mu ñëwee nag di delloo nit ñi ci tawxiid, bëgg leen delluwaat ci gëm Yàlla gu sell gi, bàyyi yi ñuy jël di ko jaamu lu dul Yàlla. Firawna da koo tëkku ne ko la in ittaxadta ilahan gayri la aj'alannaka minal masjunin. Boo fi dof dofloo ba fi woote woo di jàppe keneen ku dul Yàlla, keneen Yàlla, keneen Yàlla ku dul man, danaa la toroxal, danaa la jàpp tëj la. Waaye ba muy wax loolu, kon mi ngi ci woro, mi ngi ci ngëlëmte, mi ngi ci yëg boppam dëgg. Yëg boppam googu nag ba koy yàllay yee, c'était trop tard, ndax dem na bay dee ba lab ci biir géej gi. Booba lay door a xamee ne ndeke moom lu nekkoon lépp ay gént la, ay caaxaan la woon, waaye dëgg gaa ngi fi. Waaye booba fekk na xaw naa yeex. Kon képp kuy jàpp ne yow soxlawoo Yàlla rek, moo xam yéefar nga, moo xam jullit nga, moo xam sëriñ nga, moo xam taalibe nga, xamal ne xamoo dara ci Yàlla. Te it yaa ak Firawna li ngeen nekk yéen a yam, waaye booy yeewu boo moytuwut dana nekk luy yeex lool. Moo tax sëñ bi leeral loolu baax a baax. Sëñ bi daal di waxaat ne wa amma ma taquluhu almashaayixu fi ma bayna almuridi wa cheikhi min wujubi ittibaaci almurid amra cheikhihi fi kulli cheyin ila xayri dalik mimma fi kutubi alxawmi alayhim ridwanullahi taala, fa innahu min baabi tarbiya, li anna cheikh almurabbiya la yadullu muridahu illa ala rabbihi kama xultu. Mu ne ci cosaan sëriñ bi ak taalib bi dañoo soxla jëm ci Yàlla. Sëriñ bi gën cee farlu dox ba àgg ci Yàlla, xam yoon wa ba fa jëm. Ku ñëw bëgg a àgg mu jàllale ba mu egsi. Léegi nag sëriñ si indi ay charte wala ay discipline yoo war a nekkee nag sëriñ boobu, noo ko war a respecté, noo ko war a fonke, noo ko war a màggale. Mu ne nag kon sëriñ si loolu ñu la wax ci ni nga war a fonke sab sëriñ ak ni nga ko war a màggale, yooyu ñu ngi ciy jublu ne boo bëggee nag ànd ak nit mu yilif la di la yóbbu, da nga koy wormaal, jox ko cëram, nangul ko. Sa commandant bu fekkee ne ab capitaine ci bato muy doxal kenn nangalu ko, bato bi day lab. Kon am na nu ñu war a mën a ànd ak ñoom. Kon loolu mooy ci waxtu tarbiya dafa am màggal goo ko war a màggal. Kon màggal googu nag bu ko jaxasee mukk di ko jàppee Yàlla wala nga koy taxawal place Yàlla, loolu moom bu ko kenn jéem. Moo tax Sëñ Tuubaa leeral ko boppam. Moo tax lii suñuy waxi sëñ bi la. Mu ne moo tax sëñ bi ne wa amma ma taquluhu al mashayikh, li nga xamee ne nag sëriñ su baax si daa nañ ko wax, fi ma bayna al muridi wa cheikhi min wujubi ittibaai al muridi amra cheikhihi fi kulli shay, ci li war a dox diggante taalibe bi ak sëriñam, ci ni ko taalibe bi war a toppee, nu taalibe bi war a toppee ndigalu sëriñam ci lépp lu mu ko digal, ila xayri dalika mimma fi kutubi al qawmi, ak yeneen nu taalibe war a àndeek ab sëriñam te téere yi tasawuf yi leeral ko. Te boo demee ci téere yi gaa yu baax yi ci tasawuf yi jàngale tasawuf di ko leeral, alayhim ridwanullahi taala, Yàlla na leen Yàlla gërëm ñoom ñëpp. Mu ne loolu nga gis nag ñu koy leeral ci relation sëriñ ak taalibe, ci ni ñu war a ànde pour mën a àgg ci Yàlla. Loolu nag ma yeela ci mooy fa inna ma huwa min baabi tarbiya. Loolu dañ koy jàngal taalibe bi pour bu tolloo ci war a dox jëm ci Yàlla, ci tarbiya wu defar ruwam, mu respecté norme yooyu pour mën a jàll. Way laa nit Dañ ne bateau du am ñaari, ni koy waxeeti, ñaari capitaine. Jigéen du yor ñaari jëkkër. Yow mënoo nekk sa kilifa bopp, sa sëriñ nekk sa kilifa. Non, non, da ngay renoncer sa kilifteef, jox ko sëñ bi mu àggale ci Yàlla. Moo tax foofu moom ci min baabi tarbiya la, ci bu ñuy tarbiya nit ki nii norme yi diggante bi nii la war a respecté sëriñam, nii la ko war a toppee pour mu mën a àgg ci Yàlla. Waxuñu nag topp geeg mokk gi ci lu naqar Yàlla, loolu taxul ñuy wax, ndax la la indi ci sëriñ bi rek mooy joxoon dox goo doon dox di wuti Yàlla. Gis nett nañ ko Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall wër gi mu doon dox di wut ab sëriñ bu ko àggale ci Yàlla. Ba sëñ Moussa ko ni mu nettalee, nee na dafa ne boromam mi ko mas nañ nettali jébbuloom ne sa borom, boromam mi ko moom moo ko ne ko Cheikh Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Nee na moom dañ ko ilham, wax ko, wan ko sëñ bi, wax ko moo ko mën a àggale ci Yàlla, mu jug di ko wër. Kon moom xamoon na li ko fi indi, kooku Yàlla la doon wëri. Képp kuy dox nag di wuti Yàlla, doo demaat nag di wuti Yàlla di fa moyaat Yàlla, di defaat lu naqar Yàlla, déedéet. Mooy dafa am nag bi nga ñëwee bay wuti Yàlla, egsi ci bunt bi lay mën a àggale ci Yàlla, daa am noo ko war a teg ak foo ko war a màggale ak noo ko respecté, jàpp ko jàpp gu wóor pour mën la àggale ci Yàlla. Boo ko fooyee nag wala nga fay mooy Yàlla nag, kooku yow dafa mel ne da ngaa jugoon di dox ba ci ak nga bàyyi sa yitte ja la taxoon it nekkaat ci leneen. Loolu ki il faut kon ñu leeral ko baax a baax. Mu ne kon loolu lépp ñuy wax nee na kon min baabi tarbiya la, li anna cheikh al murabbiya, ndax sëriñ buy tarbiya nit ki, laa yadullu muridahu illa ala rabbihi. C'est très important. Mu ne sëriñ bi lay tarbiya te yow dara indiwu la fi lu dul àgg ci Yàlla, sëriñ bu mat sëkk bu la waree tarbiya du la tegtal nee na lu dul ci sa borom. Laa yadullu muridahu illa ala rabbihi. Murid bi koy ñëw di wut si Yàlla ci moom du ko tegtal lu dul lu koy àggale ci Yàlla, du ko tegtal lu dul ci Yàlla. Kama qultu, ni ma ko waxee woon man Sëriñ Tuubaa ne wa man ala siwal ilahi dallaka, képp ku lay tegtal ci lu dul Yàlla, fa firra minhu, na nga daw kooka, innahu adallaka, kooku dalay réer rek. Kon loolu am solo la, mooy relation diggante taalibe bi ak sëriñ bi ci Yàlla la. Kon du ànduñ ci lu naqari Yàlla, waaye dañoo ànd ci lu neex Yàlla. Kon nag ci biir lu neex Yàlla googee, lépp lu ko ci sëñ bi digal, na fàtte sa bopp te topp sëñ bi, waaye bul xool sa mbëgg. Sëriñ bi daal di waxaat ne wa innama qaada allahu tabaraka wa taala al muridina ila al mashayikh li yakunu wasaita baynahu tabaraka wa taala wa baynahum laa li yacbudunahum laa li yacbuduhum. Mu ne Yàlla dafa xëcc, Yàlla mu màgg mu kawe mi dafa xëcc murid yi jox leen sëriñ si ngir sëriñ si doon seen digg, seen kerkeraan bi dox seen diggante ak seen borom, pour mën ñoom jaaraguñ ci yoon wi ba xam danger bi nekk ci yoon wi, ñoom xam nañ ko, ñu mën leen a tettee ci yoon wi bañ mën a àgg ci Yàlla. Dégg nga? Waaye nag kon ñu doon ay kerkeraan yu leen di àggale, waaye pas pour ñu leen di jaamu. Sëñ bi moo ko wax, nee na laa li yaabuduhum. Taalibe bi bàyyiwul lépp ñëw ci sëriñ bi ngir jaamu si sëriñ bi, déedéet, waaye dafa ñëw ngir topp si Yàlla, ngir sëriñ bi teg ko ci condition yu ko mën a àggale ci Yàlla. Kon sëriñ bi du finalité, Yàlla mooy finalité bi, waaye sëriñ bi nag munta ñàkk, mooy yoon wi, mooy kerkeraan bi. Kon lu am solo ngoog mooy dafa am lu taxoon la jóg, mooy Yàlla, waaye sëriñ bi taxul woon a jóg. Waaye nag mënoo am li nga bëgg te jaaroo ko ci sëriñ bi. Moo tax sëriñ bi ne wa innama al ibadatu xaysu xasalat lillahi tabaraka wa taala. Mu ne Yàlla dafa indi murid yi jox leen sëriñ si ngir sëriñ si àgg leen ci Yàlla, waaye du ngir murid yi ñëw di jaamu sëriñ bi. Ndax jaamu saa su ko jaam bi defee rek da ko war a def uniquement ngir Yàlla. Yàlla rek moom lañ sañ a jaamu, suñu ñoo jaamu keneen ko du Yàlla. Ndax Yàlla dafa wax ci Alquran ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Nit ak jinne ba ma leen di bind dara taxutoot loolu ngir man ñu may jaamul nekkal ma ko. Waaw, kon sëñ bi leeral na bu baax a baax a baax relation diggante taalibe bi ak sëriñ bi. Bu fekkee ne waxtu wi Yem na foofu, ñu yem kon ci tontu bu njëkk boobu. Yeneen jataay yi ñëwaat, incha Allah, danañ àggale laaj bu ne bañ laaj sëriñ bu mag bi ak tontu bañ ci tontu ba keroog wasiya bépp jeex. Kon ñu yem foofu. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, defal ñuy doon ay murid saadiq ñoo xamee ne bu ñu amee Yàlla defal ñu tawfiq bañ am sëriñ bu mat sëriñ sëkk, boo xamee ne du ñu tegtal lu dul Yàlla. Loolu sens la boo xamee ne Yàlla ñu ko defal. Kon ñu sant Yàlla te sëriñ boobu ñu topp ko ci nam gën a rafete, ndax ñu mën cee jariñu ba mën a am leer ga ca Yàlla, nga xamee ne ñoom ay buntu lañ ci. Kon subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.